Yeesaay sama gaay yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen ñaanal weekend jàmm, àndal ak wér. Waaw, fépp fu waay mënta toll, yal na la Yàlla ubbil xéwal, may la wér ak wérle. Waaw, ñëwoon seeti fii sama gaay yi, ndeysaan, gaay yi nga xam te ne Sénégal ñoo nekkoon foofu nekkin bu rafet. Moo tax àdduna lu waaye def rek na rafet. Waaw, ndax àdduna boo gisee mag ñi naan àdduna dafa gudd tànk, lii rek a tax. Tey mën ngaa nekk ak nit Sénégal, nga defe ne kii du la amal benn njëriñ. Yàlla def ba ngeen jógee Sénégal, su boobaa ngay xam ne ndeke yow koo gis rek mun na la amal njëriñ. Nit bul nekk ci koñ nga xeeb sa morom. Képp ku ngeen bokkal koñ, jàpp ko kon ni nga ko jàppee sa bopp rek. Waaw, boo gisee mag ñi ne ñu àdduna dafa gudd tànk, lii moo tax. Ndax tey balaa ngaa xam sénégalais dafa fonk moromam, ngeen jénn. Su ngeen jénnee, yéen nga nekk sénégalais, mu nekk sa morom sénégalais, yéenay jàppante. Kon looloo tax mag ñi ne ñu àdduna dafa gudd tànk. Parce que tey jii nii su fekkente ne ñun ba ñu nekkoon Sénégal dañ doon defalante lu bon, kon kenn du ñëw fii di seeti sa morom. Mais lu baax lu ñu ji Sénégal mooy ñëw ba fii si réew mi ñu nekk nii. Billaahi, moo tax àdduna foo mënta toll rek del def lu baax, ndax dafa gudd tànk. Te mën na nekk Sénégal, suba mën na nekk feneen. Moo tax saa boo defee lu baax rek, fépp fu ngeen mënta tem, lu baax loolu toujours mooy nekk di continuer rek. Moo tax ñun jeunesse bi nañu góorgóorlu defalante lu baax, ndax pour ëllëg. Waaw, fépp fu ñu mënta dajewaat toujours day rafet rek. Waaw, di leen ñaanal wér ak wérle, lépp lu waay mbébét Yàlla na ko Yàlla barkeel ci daraja Yonent bi, incha Allah. Di ñaanal weekend jàmm. Jaajëf sama gaay yi.